Mohamed Mbaye jaar na fi, nangulu ma ko. Oustaz Assane Touré moom jaar na fi, xamul dara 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 ci ay tarixa yi. Moom téere yi rek la jàng moom. Yàlla dafa wax ne kullu man alayha fan wa yabqa wajhi rabbika zul jalal wal ikram. Te ngir Yàlla, bu ma théorie, bu ma layal, tontu ko wala nga ne ma xaw ma ko. Ñu xam ne yow am na loo tële. Yàlla mu ne léppay jeex ba mu des kanamam gi. Moom maanaam moom Yàlla rek moo fiy des. Te fii ci àddina bu ñu dee, àllaaxira am na, àllaaxira àjjana dafay nekk te du jeex, safara dafay nekk fa du dees. Noo may layalee aaya boobu? Xam nga ko wala xamoo ko?
Waa, mais jeex moom, jeex bu Yàlla waxee loolu, dafay wax ak nit ñi lu toll nit ñi ci seen fiñ toll rek, parce que nit moo xam lu tàmbali ak lu jeex. Mais Yàlla moom miy wax moom, dara dafee musuta am sax bay jeex. Te am na nag ñoo xamante ne dimbali na lañ bañ am noppi Yàlla ba ni Yàlla déggee li mu wax, ñu déggee ko noonu.
Tontu bi théorie la, leerul.
Laajaatal.
Lan moo tax Yàlla ne léppay jeex ba mu des moom?
Waaw, tontu bi xam nga dafa am baatin ak zahir. Dama ne.
Tontu ma ci yëpp.
Dama ne zahir bi mooy li yonent bi xam nga doom.
Maanaam yow moom seetaane nga, nga naan ma dégg nañu, xaaral ma ñëw bloqué la. Loo fi dégg fii? Kenn déggu fi dara. Sëriñ bi tontuwut lu leer. Bàyyi leen mag ak am xam-xam, wax ji leerut. Wax ji mooy léppay jeex ba mu des Yàlla, loolu nu mu nekkee?
Waaw, ñaar la, parce que Yàlla moom la mu wax, xam ne ne moom tàmbali ak fin amu fa, luy am ak luy jeex, lu set ak lu tilim, moom fa mu ne moom tout est normal, c'est pas normal amu fa. Mais nag yow mi nga xamante ne yow lañ bëgg a wax ak lu tolloog sa dégg da la ñuy wax ne yow mi yëg ne am nga, ñu ngi lay fàttali ne da nga jeex, ndax li la fi indee lay jeexal. Loolu côté religieux la, ñu fàttalil la. Yàlla waxut loolu pour napp de, waaye yow la bëgg a wax ne yow mii yaakaar ne am nga te wutaar da nga jeex. Waaye ki nga xamante ne moom jeex na ba Yàlla abal ko noppam gi, li Yàlla wax moom dégg na ko.
Sa tontu bi dafa kawe ba mu ëpp, egguma fi mu ngay tontu, wàccee ko suma niveau.
Mais li nga ma wax moo kawe, li nga ma wax dafa kawe trop. Moo tax faw ñu xaaj tontu bi ñaar, ndax Yàlla moo wax ne jaam bi bu doxee jëm ci man, ma jóg dajeek moom, mu yokk ma yokk ba jëlee ko nekk fa. Bu fa nekkee yor noppam bi, lu Yàlla wax ci làmmiñam bi, noppam bi dana ko dégg. Nee naa la am na ñoo xam ne Yàlla àgg na ak ñoom foofu, wax ji nga wax amut, amuñ ci problème. Mais ñi nga xamante ne nag dañu ne dañoo am Yàllaa ngi nele, ñoom la Yàlla wax ne kon Yàlla mi la fi indi ci tàmbale, bientôt di nga fi jóge. Loolu côté religieux la la koy wax pour nga waajal sa bopp. Kon aaya bi ñaar la, duma ko firi pour benn kaddu, ñaar laa koy firee. Loo bëgg dégg?
Léegi Baye Niass moom, lan moo tax mu toog naan weeru gàmm ñëpp moom ko, ñun ñëpp ñuy jullit bokk yonent, mu naan hani an li Ibrahima laha hilaaluhu hilaalun xawma lan ak lan, maa ngi ndokkeel suma bopp? Pour lan moom muy ndokkeel boppam te ñun ñëpp bokk yonent bi, waxul maa ngi ndokkeel jullit yëpp? Wax jooju loo ma ciy mën a dimbale, man mi xamut, parce que xaw ma, damay laaj.
Waaw, xam nga yow glace bu jàkkaarloog yow di fëgg dënnam naan man la glace, est-ce que glace dafa am?
Comment? Yaa ngi may jaxase, xaw ma sax li ngay wax.
Waaw, parce que bàyyi bu taxawee ne waaw, ma indi ko lu gën a jege mooy.
Non, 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 képp ma ci glace gi ba pare, indil ma lu gën a jege glace, waaw.
Waaw, parce que xam nga glace amut. Li am dëgg-dëgg mooy ndox.
Waaw.
Waaye boo nangulee glace muy waxtaan ak yow ba ci yàgg naan la dégg nga, léegi ma ñëw, fekk ñëpp a ngi xaar ndox, mu naan ko ah, léegi ma ñëw de, léegi ma ñëw de, léegi ma ñëw de, ba ci yàgg rek ñu indi paanu ndox, mu ne ñëw naa, nga naan ko bul ñu fontoo, da ngaa xamul glace ndox la rek.
Léegi oyofalal ma ko, dégg dégguma.
Ni ma la koy oyofal mooy nit ku nekk lam bëgg, su demee ba bëgg dëgg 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 dëgg, moom dafay ñàkk lam bëgg moo am. Moom la la tubaab di jàngal naan la aimer, c'est se donner comme l'objet et autrui soit sujet, il faut sujet pour manipuler l'objet. Aimer Voilà.
Waay Samba.
Aimer, c'est se donner comme l'objet. Mu ne mbëggeel, bëgg, bëgg balaa ñoo yëg ne bëgg nga, mooy nga jeex ci li nga bëgg, joxe sa bopp ba li nga bëgg moom moo fi ne di façonné, yow nekkatoo. Moo tax ñu ne ku bëgg néew doole, ku bëgg ñàkk boppam, ndax baatu bëgg bu amee, bu existé dëgg la rek, yow amatoo. La nga bëgg moo lay manipuler. Te ku bëgg dëgg dëgg dëgg, jeex ci lim bëgg, ñàkk na diineem, ñàkk na religion am, ñàkk na askanam, ñàkk na intelligence am, ñàkk na fulam, ñàkk na faydaam. Comme kim bëgg mooy agir si moom, mooy manipuler.
Maa ngi door a xam nag lu tax ñu lay wax Papa Aziz Ndiaye ak gaynde faydu bi. Yow moom, man nangu na.
Alhamdulillah.
Yow moom tey moom nangul naa la moom.
Alhamdulillah. Kon nag Baye, dama lay jeexalu. Kon nag Baye, bu fekkee ne dafa bëgg yonent bi, bëgg ko ba jeex tàkk ba nekkatul, kon buy wax ak ñi nga xamante ñoo ngi koy gis, mën na taxaw ne sama weer a ngi ñëw, yéen a yëgul ne man newatuma fi, waaye man ki ma bëgg xam ne ne man newatuma fi, moo fi ne. Te ku weddi gis bokk si.
La Baye Niass daf ne.
Te Baye waxaat na tamit ne waat naa ci Yàlla ne kenn gënumaa xam yonent bi, te ku koy jéem yaa ngi jéem lu impossible. Jéem ko sax dafa araam. Xam nga ko lu tax? Nit gënoo kaa bëgg boppam, nit gënoo kaa xam boppam. Boobu mu ngi lay junj rek, jeex na ci lim bëgg ba doon ko.
Ah, bul jéem a wax ne sax Baye mooy yonent bi. Baye sénégalais la. Yonent bi Arabie Saoudite la nekkoon. Yonentu la Yàlla tudd, moom la yónni. Baye kenn tudd ko.
Yow tey américain nga ni, bu la neexee nga fëgg sa dënn. Tey bu Trump doon séddale xaalis wala Biden, da ngay jot. Bu fekkee ne am nga citizen, da ngay jot.
Parce que dama nekk fii.
Même boo dëkkul làkk bi, même boo nekkee Sénégal, dañ lay yónni sa wàll, même boo déggul làkk bi.
Waaw, mais parce que dama fi nekk.
Lu tax?
Parce que maa ngi fi.
Dëkk nga fi ba jeex ci ñoom, ba xàmmeetuñ la. Ba tey boo nekkee Sénégal tey, boo fa amoon problème.
Waaye du tee.